Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine taamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, bi mu bàyyee ko penku jëm saw ngir waajal wooteeb ñaareelam di Seydina Limaamu Laay Muntazar sallallahu alayhi wa sallam, fii la saxoon ci xunta mi lu ëpp 1000 at. Loolu nag dogalab Yàlla la, Yàlla la soob mu tànn Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi, muy Seydina Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, defal ka jagle bu mu deful kenn ci yonente yi. Moom donga mooy yonente bi fi Yàlla yónni ñaari yoon, ci ñaari jamono yu bokkul, ci ñaari xeet yu bokkul, ci ñaari làkk yu bokkul, ci ñaari melokaan yu bokkul. Ci xusuusiyaam la. Moo feeñ ca Makka, moo feeñ fii ci saw jant bi. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Yàlla mooy def lu ko soob, mooy yónni ku ko soob, te du sa diisoo ak kenn, du sa diisoo sax ak ki muy yónni. Loolu rekk ko soob.
Ah, ok, ah, yeah.
Aywa, bismillah, tontu Ismaël mi wala nga dugal gars yi après. Soxna Maa Xadi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, xiyaakallah Cheikh Yunus, maa ngi lay nuyu, di nuyu tonto Ismaël ak Oustaz Gora. Xam nga bàyyi tonto.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, soxna Maa Xadi.
Maa ngi lay ziar bu baax. Xam nga bàyyi tonto Ismaël ak Oustaz Gora participer, après ma door a ñëw incha allah.
Acca, bismillah.
Tappate ñu leeral dëggu Yàlla ci.
Ñëwal Ismaïla, ñëwal. Ismaïla.
Tonton Ismaël, est-ce que mi ngi fi? Dugalal gars yi.
Xam naa ne wax bi xaaral ma yëkkati ko nag. Ok, maa Xadi.
Waa mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. J'espère que yéen a ngi ci jàmm, yéen a ngi waajal appel bi, appelu Laayeen yi. Yunus, appel bi suba la, n'est-ce pas?
Tey ak suba, tey ak suba.
Laa xawla wala quwwata illa billah. Wallahi, li Limaamu Laay woote Sénégal, lu ko gën a doon kufru amul. Xam ngeen tarixa Laayeen, soo leen gisee ñu ciy insister, parce que daaw ci heure bii nii defoon nañ fi ay live, presque un mois, 2 mois yoo xamante ne ñu ngi doon def ay live, doon leeral woote bi Limaamu Laay woote. Pour la ñu ciy insister, parce que moo nekk tarixa boo xamante ne boo ci duggee tey, suba da ngay nekk yéeféer automatiquement. Pour lan ngay nekk yéeféer? Parce que du moment où yow gëm nga ni Limaamu Laay yonent la rek, mooy génn nga ci diine l'islam carrément. Parce que Yàlla bi la sàkk, sàkk Limaamu, nee na: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaataman nabiyin. Yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du bàyyi kenn si ñun, ab yonent la boo xamante ne moom mooy yonent bi mujj bi tëj bunt bi. Man bi Limaamu di woote, damaa xamul ndax aay bi da koo jàngul woon wala lan, parce que lii wàcc na il y a 1400 ans. Bi Limaamu doon woo waa Yoof naa leen yaa marcharal insi wal jinni inni rasulillah ilaykum, bi muy woote woote bi, ndax dafa jàngul toon alxuraan? Ndax aaya bii daf ko déggul woon wala? Parce que lu leeree ni moom amut fenn. Aaya bi nu mu leeree, ni ko Yàlla leeree ba mu leer nañ.
Non, Jàngoon na, daa jommi, daa jommi.
Non, noonu la mën a demee kay, dafa jommi woon. Parce que Cheikh Gora, aaya bi dafa leer naññ naññ. Te mbokk yi, Yàlla su waxee, nit wax, njuumte am, njuumte bi ci nit ki la, parce que Yàlla du juum. Yàlla nee na yonent bu mujj dootul amaat gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keneen dootul ñëwaat. Yàlla wax na loolu ba pare, Yàlla pare na, noppi na.
Kon Limaamu su ñëwee ñu gëmloo ni la moom yonent la, da nga war a weddi Limaamu, da nga ko war a weddi ba mu set, weddi ko carrément. Da nga war a weddi Limaamu, ndax sa borom bi la sàkk, sàkk Limaamu, sa borom boobu nee na la keneen du ñëw gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, keneen du ñëw. Soo waxee nag ñu ne la woote Limaamu bi yàgg na, def na 143 ans, parce que depuis 1880 ba léegi woote bi mi ngi law, day gën a yokk, dugg na. Iblis moo ëpp mbooloo Limaamu. Njabootu Iblis bii di dund actuellement rek, bu ñuy organiser concert dafay fees dell ba raw seen appel bi. Est-ce que dafa tax mu doon dëgg? Taxul mu doon dëgg. Iblis ba keroog yawmal qiyaam dafay wéy di am mbooloo, parce que moo ko waxoon Yàlla, qaala anzirni ila yawmi yub'asuun, Yàlla bàyyi ma ma dund ba keroog ngay dekkil jaam ñi. Iblis moo ëpp mbooloo Limaamu Laay fuuf, mais taxul Iblis lu mu nekk doon dëgg. Michael Jackson jamono yi mu doon dund, bu daan tëgg concert, nit ñi fu ne lañ doon jóge ci àdduna bi di ko wuyu si. Terewut caaxaan la doon woote, terewut nit ñaa ngi ko ci doon wuyu si. Kon seen appel bi ay caaxaan la. Ça veut pas dire que nit ñi ñu ngi leen di wuyu si ci seen appel bi rek que seen appel bi dëgg la. Appel bi du dëgg. Limaamu li mu woote ay fen la. Limaamu imposteur la. Limaamu il vous a berné. Soo waxee ñu ne waaw, dañoo fekk suñuy maam gëm ko, ñun tamit dañ koy gëm. Yàlla ñaata xeet la mbugal ngir ne xeet yooyu noonu dañoo toppoon seeni maam? Islam du is, maanaam diina ji nekkul diinay topp lu la neex wala topp sa maam. Déedéet, bu doon loolu kon Yàlla du yónni yonent bi, danaan ku nekk toppal sa maam, ndax fii ñëpp am ay maam. Boo ñëwee fekk sa ay maam nekk ci loo xamante ne dafa wuuteeg Alxuraan, weddil say maam te nga dëggal Yàlla. Mais yow soo nanguwul dëggal aaya Yàlla bii lu mu wax, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama nabiyin, boo weddee aaya bii rek ma yow dangaa dëggal Limaamu, weddi Yàlla. Laa xawla wala quwwata illa billah. Sénégal kañ ngeen di yeewu? Naxaate bi yàgg na. Kañ la ñuy yeewu? Kañ la ñuy yeewu? Yonent boo xamante ne yow benn koñ kese ñoo la gëm, benn koñ ni àdduna bi toll, milliards de musulmans yi nekk ci àdduna bi, benn koñ kese ñoo la gëm. Te li gën a garaaw mooy sénégalais yi ci boppam, Sénégal ci boppam am na ñoo xamante ne gëmuñu Limaamu. Murit yi gëmuñu Limaamu, mais ñemewuñ ko weddi. Tiijaan yi gëmuñu Limaamu. Tiijaan yi nga xam ne dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jóge Médine ñëw ba Faas, xaw ma fan, fekk fa Cheikh Tidiane, jox ko wird bi. Tiijaan yi gëm loolu sax gëmuñu Limaamu. Xam nañ ne Limaamu li mu woote ay fen la, xam nañ ko, mais amuñu fiti weddu ko, parce que lii mooy tasawuf. Da ngay fen ma fen, après nga nëbbal ma sa fen, man tam ma nëbbal la sa fen, jeex na, ñu continuer di nax nit ñi. Foog ngeen xam ne ñii ay wooteelkatu seytaane lañ, dañuy liggéeyal seytaane, di ko xëccal ay nit yu koy wettali biir safara. Moo tax lu ñu mën pour réeral leen ci njubug Yàlla gi ñu ngi koy def. Ngir Yàlla yeewu leen te xam ne Limaamu Laay tarixam bi moo gën a dangereux ci tarixa yi nekk Sénégal yëpp. Tarixa yëpp a bon, tarixa yëpp a der, yëpp a dangereux, tarixa yëpp. Parce que dëgg gi mooy Alxuraan ak sunna, moom la jullit war a topp. Leneen lu waay topp lu dul lool, boo deewee tàbbi safara. Amul sax négocier wala waxtaan nañ ko rafetal fii, amul dara lu ñuy rafetal. Il est temps nit ñi xam dëgg bi. Dëgg bi mooy koo topp ku dul yonent bi, boo deewee tàbbi safara. Parce que Yàlla moo ne ati un laa wa ati un rasul. Yàlla ne nañ topp rasul. Yonent bi Yàlla da koo tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, tu es certes doté d'une moralité éminente, d'une moralité éminente. Naka ngay amee ku mel noonu ba pare nga xëy bàyyi dem di topp ñeneen? Kon ñu xamee ko nii, ku topp keneen ku dul yonent bi, boo deewee tàbbi safara. Yàlla du négocier. Lu mu la waroon wax moom Yàlla wax na la ko ci Alxuraan ba mu leer naññ. Boo réeree rek, c'est parce que dangaa wan ginnaaw Alxuraan. Alxuraan leer la bu ñëw pour leeral mbir yi ba mu leer naññ. Boo sàgganee ba réer ay limaamook ay ñu kenn xamul, nga sàggan ba tàbbi ci seen kufru, kon yow lor nga sa bopp àdduna ak àllaaxira. Kon man lii laa bëggoon leeral, damay dem tëddi fii, guddi na, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di jéggalu bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, barakallahu fiik.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu. Jërëjëf, jazakillahu xayran. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dooleel, yal na Yàlla taxaw la. Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla. Li nga wax noonu ne wax ju am solo la. Gis nga boo xoolee Alquranu karim, Yàlla fi muy waxee ci cité na ko 30 fois yoo xamante ne fu waxee li gën a bëri ci nit ñi 30 fois. Benn bi sourate Baqara verset 243: alam tara ila alladina xaraju min diyarihim wa hum ulufun xadara al mawti fa qala lahum allahu muutu thumma ahyaahum inna Allaha la du fadlin ala nnas walakin akthara annaasi la yashkurun. Xoola, gis nga foofu lu mu fa wax, du ñu sant Yàlla. Mu de boo demee sourate An'am, mu ne wa qaalu lawla nuzila alayhi ayatun min rabbi qul inna Allaha qadirun ala an yunazzila aya walakin aktharuhum la ya'lamun. Xoola ba léegi foofu noonu lu fay teg, ñooñu xamuñu. Kon bu ñuy woote woo, moo tax dëgg duñ ko xamee ci mbooloo.
Dëgg luñ koy xamee, même bu fekkee yow kenn la yaa ci nekk sax, yaa nekk ci dëgg, waaye dëgg luñ ko xamee ci mbooloo. Mbooloo boo xoolee li ci ëpp ay la ci tegu rek ay ŋàññi lay doon, ŋàññi. Su fekkoonte ne bi dëgg dañ koy xamee ci mbooloo, ñun ñëpp nañ nekk yéeféer, ndax yéeféer ñëpp julluñ. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, barakallahu fiik. Loo am na solo, xayaakumullah. Habib Faye, fekkee yaa ñu dégg.
Wala ni la chaque ne jàpp naa liñ ci waxoon, képp koo xam ne dëgg ma lu yitteel ak topp li Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alquran ak sunna, jàpp naa di nga ko doyloo. Waaye na fekk ne sunu réew dafa am nit ñu bari ñoo xam dañ leen ndax ci diine, dañoo fekk seeni maam ak seeni baay ca mbir, xamaluñu leen leneen, ba pare teg seenum xel.
Waaw, vocal bi dem na de.
Ñëwaat na de.
Naam, ñëwaat na. Waaw, seeni baay ak seeni mbir ci benn mbir ba pare xamaluñu leen leneen, foofu la daggee woon.
Waaw, ñooñu nag ñoom ñooy tax ñuy sonn, ndaxte seen xel dañ koy tëj, dañ leen di tere nga xalaat ci li ñu gëm. Te su fekkoon ne xalaat nañ tuuti rek ca la ñu gëm, dinañu gis ay firnde yu leer ne lii nii jóge ci Yàlla sunu borom. Dañuy faral di wax lu baax ne lépp loo xam ne bëgg ngaa natt ndax ci Yàlla sunu borom la jóge rek, xoolal ndax am na mbir yu juyoo. Ba dañu nga xam ne ñoom ñooy topp kii di Limaamu Laay, jàpp ne ak yonent la. Su fekkoon ne ibbi nañ seen xel tuuti rek, daal di toog lu mel ni une seconde wala 5 secondes. Loolu dama koy ñaan ñëpp, mooy képp koo xam ne ñoo ngi wax ci sa sëriñ, di wax ci sa saw yoon, supposer ne serait-ce que 2 secondes, supposer 2 secondes ne peut-être li ma nekk lu dëgg, ngir nga commencé xalaat ci mbir mi. Na nekk sa 2 secondes boo xam ne rek di nga supposer ne peut-être lii ma nekk dëgg, peut-être ñii li ñuy wax dëgg la, ngir mu ibbi la buntu nga daal di xalaat. Ndax amuma sikki sàkk ne ku xalaat ci li nga nekk, xalaat bu wér, naam, xalaat goo xam ne doo ko teg ci bànneexu bakkan, te mu wuteeg Alxuraan sunna, di nga am lu leer ci mbir da wuteeg Alxuraan sunna. Limaamu Laay dafa mbir yu bari yu feeñ koy waxam ak i jëfam yu wane ne yuy firndeel ginnaaw ba Alxuraan ak sunna firndeel dina mu woote nekkut lu wér. Yenn saa yi sax da ngay sikki sàkk ndax moom li mu doon woote sax, yenn saa yi da nga naan ndax moom moo woote lépp, wala yenn saa yi da nga naan ndax moom sax ci ay waxam da ngay dem ba ci biir nga ne ndax daawul fàtte li mu woote woo. Boo ko doon jëlee ci exemple tey li woote ne nit ki du ab yonent, xam nga ñëpp dañoo dëppoo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, amuñu wute ci loolu. Amuñu wute tamit ne Yàlla subhanahu wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñiy tudde suñu magu Sénégal. Dañ jël ñaar, Serigne Touba ak Alaaji Malik. Amul kuy sikki sàkka ci ñun ak laay nekk ñeneen ne ñooñu ñoom la ñu waxoon mooy dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tayib, am ku ñëw seen jamono, ñoom ñoo jamono doo daal di ñëw woote ne moom mooy yonent bi ñoom ba ñuy topp, mooy Limaamu Laay, moom mooy yonent bi ki nga xam ne moom la Sëñ Tuuba doon topp, moom mooy yonent bi nga xam ne moom la kii doon topp, muy kan? Alaaji Malik. Tayib, kon su fekkee ne loolu am na, Limaamu Laay su ñëwee ñaari mbir moo am, mooy ñooñu ñoo xam ne kii mooy yonent bi ñëwoon, ñoom ñëpp ñu daal di takk seeni bagage dem fekki ko, wala suñ ko fekkut fa ñu toog ñuy wooteel jëmale ci Limaamu Laay, wala ñooñu daal di koy bañ a wuyu. Su boobaa Limaamu Laay lay war a doon mission bi jiitu mooy daal di joxoñ ñooñu ne ñii ay kar ay ñuy kar nit ñi ci njubug Yàlla gi la. Ñaari mbir yooyu moo mun a am, waaye munta am Limaamu Laay ñëw nekk bu yonent di woote, ñooñu daal di toog fële di woote, woote boobu noonu di gàllankoor woote Limaamu Laay, mu wëlbatiku ne leen ñooma ay nit ñu baax lañ, te kii dap yonent. Looloo tax mooy ñëw soo ñëwee ci sermon yi Limaamu Laay def, bokk na ci benn sermon su ma jumuma juróom-benneelu sermon bi wala juróom bi, mun naa koy bi dem tiim ko léegi, mais dañu bëgg a tënk. Dafa am benn événement bu ci Limaamu di wax. Événement mooy lan? Mooy dafay wax ay taalibeem Te yenn saa itam dañuy gis limaam yenn saa ay taalibeem, ay ab yonent amul ay taalibe, ay àndandoo lay am, waaye yenn saa ay taalibe leen tudde. Ala kulli xaal, limaam da ngay gis ci sermon bi muy wax ne yéen doon ngeen xeex ak murid yi. Mooy leen yëg naa ne yéen doon ngeen xeex ak li nga xam ne moom mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Mu ne leen loolu bu mu amati, bu leen xeexateeg ñoom. Naam, ne ñoom mooy ku yoon bu nekk mooy yoon ba ñuy woote, yoon bu nekk loolu yoonu njub la. Mooy ne mu ni digal taalibe mi ne waruñu xeex ak ñoom. Mooy c'est-à-dire foofu lu ñu ciy déggee mooy murid yi ñoom murid yi fi ñu teg Serigne Touba teg ñu fi Limaamu Laay ba jaral leen ñu xeex ay taalibe Limaamu Laay. Kon ñoom dañoo weddi Limaamu Laay, gëmuñu ne ab yonent la. Ndax su fekkee ne ñoo gëm yonent la te seenu sëriñ di liggéeyal tuddee boobu Xaadimu Rasuul, duñu dem xeex ak taalibe ak seenu sëriñ, seenu sëriñ. Waaye naka la ab yonent di wëlbatikoo di wax ñoo xam dañ koo weddi ne ñoom ci yoon bu baax lañ nekk?
Moom ci boppam wét na boppam de bu boobaa.
La fekk ne wet na boppam. Ban yonent muy ñëw ànd ak ay nitam, ba ay nitam wëlbati du xeex ak ñeneen, yonent boobu jàkkaarloog ñay xeex ak moom ngir weddi ko, mu leen ñii tamit ci yoon bu baax lañ nekk. Waaye li gën a yéeme, soo demee ci téere bi nga xam ne Moxtaar Lo moo ko bind, bokk ci ay taalibeem, te Isaa Laay moo ko digal ngir mu bind ko, dafay wax ci biir wax ji, mooy ci page mujj ci téere bi, mi ngi wax naan mu ne Limaamu Laay dafa ñëw, Yàlla moo ko yónni, mu ne waaye nit ñi xamuñu, te ñi tax xamuñu ko nit ñi daal di koy bañ, mu ne ñu bari toppuñu ko, mu ne tuuti ñoo ko topp, mu ne lu tax nit ñu bari toppuñu ko, mu ne dañ ko fee bàyyi daal di dem toppi ay sëriñ. Sëriñ sañu topp mooy Alaaji Maalik, Sëriñ Tuubaa ñeneen. Mu ne ñooñoo tax ñi xàmmewuñ seen yonent bi nga xam ne képp ko wet daa dem safara. Waaw, kon Limaamu Laay mooy wax ñoo xam ne Limaamu Laay bi doon wax ay taalibeem xam ñoom moo leen jàngal, nekk ay saxaabam, ñoom dañoo gëm ne ñi tax Limaamu Laay ñu bari topp ñu ko Sénégal mooy ne dañ fay bàyyi Limaamu Laay dem topp sëriñ si. Kon sëriñ si gàllankoor lañ woon ci moom ñu daal di mën a topp li nga xam ne mooy message am, mooy topp kan message yu yonent bi. Kon ñooñu mënuñoo doon nit ñu baax.
Ci moom wax dëgg.
Koo xam ne dafa gàllankoor mission yonent ba nit ñi xàmmewuñu ko ba tuutee ko topp ci xeetam, ndax lan? Ngir topp gañ topp seeni sëriñ. Kon Limaamu Laay su fekkoon yonent la, kon ñii ay nit lañ ñoo xam ne nit ñu baaxul lañ. Kon mission bi war a gën a bi nga xam ne mooy doon mission principale bi ñëwee Sénégal mooy joxoñ nit ñi ne ñii nii yoon bi ñu jaar du sama yoon, ndax ñi gàllankoor la ci man ma ñëwaat pour daal di dekkalaat sama yoon, ñoom ñu ne gàllankoor ci mbir mi. Wala waaye su fekkee ne kon ñee moom da nga ne ñu baax lañ, ñoom ñu bari topp na leen, yoon bi ñu topp mooy sa yoon, kon luy dil siwaatee yow sa jëmm di suufal sa bopp, bay tàqale jullit ñu xeex seen bopp. La fekk ne amul fenn foo koy teg ci xel rek di xalaat tuuti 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 ba gis ni kii nii moom mooy yonent bi Yàlla bi. En dehors ci li nga xam ne mooy adilla yu leer yi wane ne képp ko woote waa bi yonent ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga wax dëgg. Mooy nañu xalaat rek, man li mu leen di woomee ci benn, ñu daal di jël benn nekk benn ñaar ñett dajaloo toog rek quelques secondes, ñu daal di xalaat ci seen waa ji li mu woote. Wax nañ ko yeneen audio, Limaamu Laay ci boppam moom mu ne mooy yonent bi, muy tudd Ahmed Tidiane, di tudd Ahmed Tidiane, mu koy tudd di nettalee waxam, mooy doon def citation ba muy nettali Ahmed Tidiane moo ko mooy dana wax Ahmed Tidiane la, citation bi yëpp xadis la, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, waaye moom xamul ne lii sax xadis la. Mu ngi ba mu ngi koy askane Ahmed Tidiane, xamul ne ay waxam ci boppam. Ba tey soo demee téere bi waxtaan loo bind te ñu ngi koy silsila bi ñu ngi koy topp ne jeexaluñ ko wax, dinañ ko eggale bismillahi subhanahu wa taala.
Incha Allah.
Mu ngi tudd Ahmed Tidiane ba pare di xamle daan ne di wax Ahmed Tidiane la, te Ahmed Tidiane li mu doon wax donte tudd de yonent bi moo ko wax, ay xadis yu leer la, yonent bi yu ñu askane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li gën a yéeme ci mbir mi mooy Ahmed Tidiane dafa woote mbir yu bari, daa woote woon ne moom sëtu yonent bi la. Dafa woote woon ne li mu yor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Moom dafa woote woo ne yonent jeex na, mooy Ahmed Tidiane li mu gëm mooy yonent jeex na, moom mooy yonent moo tëj yonent yi, moom mooy kii tëj li nga xam ne mooy wilaaya. Donte tëj wilaaya moom am na nu ñu koy déggee ñoom, nekkut ne wali dootul am, waaye bépp wali ci moom ngay tubbe, te moom day tubbe directement ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon Issa Laye mi ngi ñëw di dëggal Ahmed Tidiane, afan Limaamu Laay. Waaye des fois damay jaawale tam ni sax Limaamu Laay moom mi ngi dëggal ki nga xam ne mooy Ahmed Tidiane. Waaw, Limaamu Laay su fekkee ne la dëggal Ahmed Tidiane, kon ci dëggal googu bu dëggal Ahmed Tidiane weddi na boppam.
Sax dëgg la, moo wér.
Weddi na boppam tamaman, ndax Ahmed Tidiane li mu wax yëpp dafa wuteeg Limaamu Laay daal di woote. Ahmed Tidiane bañ na ko ba sane Mahdi bii ñëw moom, Mahdi bi mu woote moom Limaamu Laay. Ahmed Tidiane bañ na ko ci Jawahirul Maani, dafay wax ne Mahdi bii ñëw ab Tijaan lay doon, taalibeem lay doon moom. Kon Limaamu Laay ñëwee nañu am na benn waay ju baax, te bu waxee benn waay ju baax ci nga xam ne kon beneen mbir am na, mooy ne moom xamut Ahmed Tidiane, te Ahmed Tidiane li mu woote mooy kii maam la, te maam moo ko jox mbir yàqazatan.
Waaw, laa maanaam.
Te su fekkoon ne dëgg la, moom mu ñëw daal di ñëw Sénégal fekk fa ay taalibe Ahmed Tidiane, la muy njëkk a woote moo ne yéen a ngi may bàyyi bañ maa topp de, waaye xam leen ni seen waay ji li mu yor yëpp maa ko ko jox, ndax Ahmed Tidiane moo woote woo lool.
Waaw.
Kon bis boo jëlee daal di gam-gam le xool li nga xam ne moom mooy diggante moom li mu woote rek ak digganteeg ñam fa fekk rek, doy ne sëkk, doy ne sëkk, doy ne sëkk ngir wane ne waa ji li mu nekk nii nekkut lu Yàlla subhaanahu wa taala jóge ko ci Yàlla, jële ko Yàlla suñu borom. Waaye bokk na ci beneen point boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko Abu Bakar solo ko, mooy ne yonent yi ñoom bu ñu faatoo kenn du leen toxal fa ñu, kenn du leen jële ci fa ñu faatoo. Mooy Yàlla subhaanahu wa taala yonent yi fa ñu faatoo fa la leen tànnal pour ñu nekk seen bàmmeel, yonent yëpp. Soo demee bay tey téere Muxtaar Lo bi gis ne moom fa mu faatoo nekkut fa lañ ko suul. Loolu bokk na ci firnde gi wane ne kon kii nekkul ab yonent. Soo doon topp ci ay waxam ak i jëfam ak juróom-benn sermon yi nga xam ne def na ko ak li nga xam ne moom la ñu bind ci moom, comme lu wax donte lu gàtt la, moom dundam lu tuuti la. Liñ ci li nga xam ne mooy dundam dañ koy tu fais le tour très vite. Bokk na ci mbir yi dafa na ko ci audio yi jiitu, moo tax ma koy tënk nii, mooy ne moom dafa ñëw daal di indi li nga xam ne mooy miracle. Bokk na ci miracle mi, ñoom dañuy wax ne dafa jee bokk doon faj, moom doon faj. Nee ku mu ku ñëwoon feebar, yenn saa yi doon ëf, yenn saa yi doon muucu, yenn saa yi mbir yu bari lay def, yenn saa yi pour muucu dara sax pour nit ki daal di wér. Mais Yàlla subhaanahu wa taala bu walee ni kii dab yonent, Yàlla noonu lay def ak képp ku woote bu yonent. Ci mujjum jamono, mujjum dundam, mu daal di koy dalum feebar, mi daal di dem woowi ab fajkat. Ñeneen fajkat ba nekkul fajkat bu mën, fajkat ba daa di yàq ay bëtam, mu daal di fay jaare daal di gumba.
Moom mi doon faj nit ñi ci raay wala ëf wala kii, moom léegi moom la ñuy faj tey ba yàq ay bëtam moom.
Ba yàq mu jaare fa daal di gumba. Loolu dalil la bu leer bu leen Yàlla subhaanahu wa taala war ne waa ji li mu wax dara bu ci. Mooy lan? Mooy ne am yonent, Yàlla subhaanahu wa taala du ko nattoo ci la nga xam ne moom mooy miracle, parce que yonent su indi ab miracle mooy pour nit ñi xam ne kii ab yonent la, mu nekk xujja, mu nekk ab lay ci kanamu nit ñi ba yowmal qiyaam kenn du am looy naan kii xaw moon lu ma woon a wax ne ab yonent la. Kon Yàlla du indi benn mbir buy sikki sàkkaloo nit ñi ca la nga xam ne moom mooy firndeel ab yonentam. Mën na koo nattu la chaque, waaye lam koy nattoo nag du noonu mbir ya nga xam ne mooy firndeel li nga xam ne mooy yonentam. Mi ngi mel ni Moussa ñëw ak bantam daan ne moom may yonent. Firawna ne ko lan mooy sa dalil ne yow yonent bi Yàlla moo la yónni? Mu jël bant ba sànni, bëgg bant ba soppeeku jaan, bant bi soppeeku muus, mu ne Yàlla ko natt. Déet, Yàlla du ko nattoo foofu. Su ko nattoo kon Firawna taxawee kanam Yàlla suñu borom daal di am dëgg ci kaw Firawna, ci kaw Moussa, mun a am lay.
Bien sûr.
Mun a am lay ci mbir mi. Kon moom fekkee ndaa bokk ci ay lii wane ne ab yonent la, mooy day faj, mooy lu mu laal mu wér. Kon Yàlla subhanahu wa taala su ko nattoo foofu noonu day doon sab lay pour mu faj boppam. Waaye su fekkoon ne sax loolu la,
Naam.
Mooy su fekkoon ne sax Yàlla daf ko natt, mu daal di nangu nattu ba, day wax nit ñi man de mën naa ko dindi waaye du ma ko dindi, damay bàyyi feebar. Waaye kon lu muy woowee nit mu koy faj ba nit kooku yokk ko jàngoro, mooy daa feebar, nit ki di ko faj. Kon kooku daa bëggoon a wér, kooku taxut ne damay wàkkeelu ci Yàlla sunu borom. Bal dafa woo ab nit, nit ke ñëw di ko faj, nit kooku aayul ci dama koy faje, ñoom ni ñu ko waxee, nit ke yokk ko jàngoro far ko gumbal.
Te soo seetloo yonent yi Yàlla subhanahu wa taala teg nattu, ñoom ñëpp dangay gis ne nattu ba Yàlla son da koy dindi balaa ñoo faatu, daal di leen di jox li nga xam ne mooy xalaba, jox leen li nga xam ne mooy izza, jox leen ak ndam ci seeni noonu. Waaye moom nattu boobu noonu ñu wax nattu la, ñoom bu ko lalee noonu, ci noonu la faatoo. Ba tey taalibeem dalay wax ne ci faatoom, balaa moo faatu, denn da nga koy gis mel ni nit, mooy yaram bi, dara bi da doon tafu ci li nga xam ne mooy yax yi. Yàlla du jaarale foofu ay yonentam. Mu ne soo ko gisaat daaw ko xam ne balaa moo faatu. Yàlla yonent saay bu paree ab mission, Yàlla doo fa nekk di ko tegati ay tiis, di ko tegloo mbir yoo xam ne koo gisee ci sax da koy doo bëgg a naanum ndoxam, ba mu sonn ca lool lool, ba ni Yàlla di ko jëme. Loolu yëpp ay adilla la, ay preuve la ne Yàlla subhanahu wa taala di wan ne kii du ab yonent. Ndax Yàlla noonu lay doxalee mbir yi. Képp ko woote ab yonent, dina feeñal ci say wax, ci say jëf, ci sa dundu, balaa ngaa faatu, luy wan ne yow mi li ngay woote wute naag li yonent yi daal di woote woon. Lis tanaqud bu rëy moom seen suy nettali ay miracle am, dañuy wax ne am na benn waay, kenn ci benn waayam yi, kenn ci ñu ne ànd ak moom, dafa am nu mu ko mës a digal def ko, wala boog am nu mu ko bëgg mu def ko, kooko bañ, kooko meloog moom, daal di gedd ne moom day dem léegi bana ko, toppatu ko. Mu ne kooku daal di dem jël ay bagage am pour daal di ko fay bàyyi, dem yoonam, dem toppi baayam ak yaayam la. Baayam yaayam gëmuñu ni keeb yonent la. Kon ñi nekkoon ci yeneen tarixa, nee na ñu daan ne ci wax ci mu daan ne kii su jógee fi mu nekk nga xam du ma yonent. Mu ne waaye daa dem jël ay bagage am, daal di taxaw fa mu taxaw, mënatul faa jóg. Bàyyi leen xel fii ki nga xam ne moo doon wax naan ci benn sermon ne nañu bàyyi murid yeeg ñeneen ñi, yoon buñ toon yoon bu baax na. Kon su ko waa ji bàyyi woon dem daal di topp murid yi, lan moo tax mu ko bëgg téye foofu noonu? Su waa ji bëggee bàyyi daal dem yoonam, dem toppi baayam ak maamam. Mu ne ñoom dañuy wax ne baayam maam bokk nañu doon ñu ko doon weddi, mooy weddi ab yonentam, ndax gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du si waat. Lan moo tax kon mu koy téye foofu, di ko taxawloo foofu? Te nga gis ne mbir yooyu wute nag li yonent yi Yàlla subhanahu wa taala xamale ci yonent yi. Yonent dañ daan woote, te la ñuy woote mooy dañuy indi preuve yu leer, ku bëgg gëm, ku bëggul daal di wedd, Yàlla daal lay duma. Wala su fekkee ne yonent bu ñu yónnee jaay sa la mu xeex ak ñoom, waaye nag jël nit koo xam ne moom daa bëgg a dem nga koy forcer muy taxaw foofu dootul bouger, loolu yëfi njabar la gën a jege que yëfi ab yonent. Ndax yonent li muy indi ci ay mu'jiza, ay adilla, li muy indi ci li wane ne day firndeelam yonent, du ko indi rek ngir benn nit, da koy indi ngir nit ñi daal di koy gis, daal di koy gëm. Dañuy wax ne ñoom bokk na ci ay mbiram yi wan ne yenn saa yi ngay sentir ne li yëfi shayatin la, mooy bokk na ci ay mu'jizaam wala bokk ci ay miraakalam, nee ni amoon na benn mbàjj boo xam ne kenn mënu koo sàngoo. Waaw, loolu après aish wala aish.
Kenn mënu koo sàngoo.
Mbàjj ba koo sàngoo dootoo jóg, koo muuroo dootoo jóg, comme mbàjj bu mu yoroon. Ne leen benn taalibe mos na koo jël sàngoo ko te yëgu ko, mënatuloon bouger ba mu ñëw dindi mbàjj mi. Après xaw ma seen wax yooyu ñuy wax. Loolu ana loolu, ah, ana loolu akub yonent. Li may jeexle nag mooy benn mbir boo xam ne nekk saxut ci moom, wérut. Wax naa ko tamit ci audio jiitu, mooy ne Limaamu Laay musta wax géej gi toppal mu topp, amut.
Loolu siiw na de.
Soo demee ci téere bi ma lay wax, liir naa ko, mooy bañ dee sot ndax liir naa ko ci audio yi, ku del ci audio yi di nga ko fekk ci téere Maxtarlo bi. Nettali na fa miracle yëpp. La mu nettali mooy lii moo am. Te su ma ba ma toppee mbir yi, topp ko ba topp ay xalifaam la ñuy nettali mbir yi, dañoo jël benn mbir boo xam ne benn partie histoire bi daal cee yokk ay nar, gëmloo ko nit ñi, donte ñoom xam nañ ne mbir mi demee wat noonu. Ñoom li ñu wax mooy lan? Li tudd miracle mooy bi nga xam ne jàpp nañ def nag mooy lan? Mooy ne Isaa Laay ak afan Limaamu Laay ba mu ñëwee daal di dëkk ci Yoof, ba mu wal bokk moom Yoof sax lu juddoo far, nekk ko dafa sanc, moom fa la juddoo, foofu la màggee tamit. Man dama doon posé wu des questions, ma ne su fekkee nit dafa ñëw naan géej puusal ma dëkk, Dafay fekk ne soo ñëw naan puusal, kon amoo foo dëkk, mooy ne kon da dëkk ba daa waroon dëkk boo xam ne soo jëmee ci ñett côté yëpp du am place, mu des loolu géej gi, nga ñëw ne géej gi puusal ma dëkk.
Puusal ma dëkk.
Waaye su fekkee ne am nga place ci wet yi, am place ci ginnaaw gi, naam, kon géej puusal ma dëkk dafa am, da ngay ñëw dëkk. Kon la waxee géej puusal ma dëkk te nga am place bu dëkk.
Wax dëgg Yàlla.
Beneen mbir bi mooy ma doon xalaat ma ne peut-être moom moo sanc foofu, mooy ne kon moom moo sanc Yoof, mu ñëw fekk géej gi mu bëgg a dëkk, mu ne géej puusal ma dëkk. Waaye soo seetloo mbir da ngay gis ne Yoof bokk na village yi ñu gën a jëkk a formé Dakar, en 1400 lañ ko formé. Boobu mooy ñeenti siècle Isa la Limaam la juddoogut. Kon moom fekk na Yoof ñu sanc ko pare. Soo xoolee tamit géographie bi, Yoof jamono jooju mënatoo am, mënatul ñàkk, mënul ñàkk place ci wet gi ba nit di wax géej gi puusal ma dëkk. Kon ma ne problème bi am na. Kon li foo ñu sox xool ko. Ba ma seetee xool xool xool, topp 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 topp, mais gis na effectivement en fait ñoom moom sax ak ay taalibe waxuñu loolu. Aw fen la boo xam ne ca yokk. Mooy lan? Mooy ne dafa mës a ñoom ko moom ba mu dëkkee fa nga xam ne moom mooy Yoof, dafa am benn bis mooy am marée haute, mooy nee nañ géej gi moom moo mooy géej gi moo sàmbara bu dugg ci këram. Ay taalibeem daal di joytu ci mbir ma. Ba taalibeem yi joytoo ci mbir ma, daal di ñëw, daal ne ko, parce que dafa dugg seeni nekk, mu daal di leen mu ànd ak ñoom dem ba ci géej gi, daal di rëdd ab rëdd, ne leen géej gi dootul paase fii. Ne leen dootul paase rëdd bi. Loolu mooy li nga xam ne ñoom moom la ñu jël nag daal di koy def léegi géej gi puusal ma puusal ma dëkk. Te ci wax ji mi wax ne géej gi
Kon Moussa ci tefes gi la dem, ci tefes gi la dem, rëdd fa aw rëdd, ne leen géej gi dootu paase fii.
Dootul paase fii. Te la chaque ne fa mu rëddoon loolu pour mu doon miracle boobu ñëpp dañ koy gis, fa mu rëddoon dañu war a xam fan la.
Ok, ñu xool ndax géej gi paase na ko wala mais bu ko paase tamit gars yi wutal ko lay rek de.
Loolu moo tuddoon miracle ndaxte ah daal waaw. Su demoon ba lekk koy taalib ne lekkuñu ko, su nekkoon këram sax ñu ne ginnaaw la tracé woon, mais ko laal géej gi puusal dëkk amut. Ndaxte gis am na événement yoo xam ne nit ki day xalaat rek, gis nga mbir yoo am ne su amee, wax naa ko ci biir seen audio yële, mooy fekkoon ne gis nga événement wu géej gi puusal ma puus, su ko amoon ku ko def ci àdduna bi, donte Chine la nekk, dina siiw siiw goo xam ne kenn dootu la ko nettali.
Dëgg la.
Te loolu événement yoo xam ne la taarix moo koy tasjil, moo koy enregistré. Mi ngi mel ne rek waaye li xaalis doon wax naan Abdul Qadir Jeylaani dafa mos a dugg xalwa ji, malakul mawt ñëw daal rey benn taalibeem, mu daal di jigéen jënd xawla, gis ñu ne ko dee na, mu dàqi malakul mawt, mu fekk ko ci asamaan, fekk mu yor ay pañe ruux, mu dóor ko pañe ruuxee daal di naaw, ñëpp ku deewoon daal di dekki.
Mu for mu for
Waaye loolu su amoon ci àdduna bi, su amoon ci àdduna bi, ni ngay juddoo fekk ñu ne asamaan daa bëri, ni ngay juddoo ñu lay nettali bis bi nga xam ne di néew yi dañoo dekki. Su amoon histoire àdduna, da ngay fekk nit ay at du dem, ay siècle dafiy des.
Dëgg la.
Mooy ta loolu tawaatur la ko nii nettali bis bi nga xam ne ay nit, ay néew yu bari dañoo dee daal di dekki, ndax ñuy dee ci ab bis kenn xamu nañ toll. Amoon bis boo xam ne néew yi dekki nañ, loolu dafay siiw ci àdduna bi ñëpp xam ko.
Dëgg la.
Kon jëm ni géej gi puusal ma puus, puusal ma dëkk, loolu amut ci aslan. Ay mbir la yoo xam ne am na luñ ca nettal ma.
Mu mel ni moom Am mu mel ni moom dañoo wax ne am na benn nijaayam bu ko doon accusé ne kii dafa wér a dégg, dafa am problème mu xel tamit.
Waaw, loolu tam bind na ko ci moom ci téere bi, nga gis ne nijaay ji ci jëlbeen gi, nijaay ji sax da koo ndëppal. Moom ci boppam mi ngi wax nijaayam, mi ngi wax naan nijaay ji ne ko, mi ngi wax nijaay ne ko, moom ci boppam mooy wax, nee na nijaayam ci tàmbali téere, soo bëggee mën naa ko ubbi téere bi léegi ko de, mais damaa gis ne wax naa ko ci audio yi rek, moo tax bëgguma di répété waat. Moom mooy wax nijaay ji ci boppam ne ko su fekkee ne da nga am sikki sàkka ci man, wala bokk da nga bëgg xam lu ma dal lu nekk ak man, nee na ko demal Makka nga laajte leen ne am na sama doom de sàngam, sama jarbaat sàngam, mi ngi nekk ci kër, mi ngi dëkk fee ca sow jant, dafa am mbiri ko tàmbali dikkal, dama jaar ci moom, mu ne ñooñu rek ñoo la mën a wax man la moo nekk ci man.
Ah, boobu de xanaa nijaay bu dee màkk, nijaay ji boobu mooy def miracle, mais pas moom, parce que boobu nijaay nu muy def ba dem màkk, boo dem màkk yombul de.
Waaw, nijaay ne ko man xam nga ni mënu maa dem Makka.
Wax dëgg Yàlla.
Nijaay ne ko man mii mënu maa dem Makka. Mu ne ko kon nag yaay sama nijaay, bul toppul dégg li nit ñi wax, ndax amul kenn ku ma wéral ku lii la ko wax, amul kenn ku ma mën a wéral ku dul Yàlla. Lii ci làmmeñu Limaamu Laay.
Moo ne ko amul kenn ku ma mën a wëral pour Yàlla. Ki amul kenn ku ma wëral pour Yàlla, yonent daaw ko wax. Nga yonent nekkul ku dara jot ba muy wér. Kon loolu histoire bu xam la, mooy ay mbokkam ci boppam ñoom ñoo ko accusé dafa tàggoog xelam. Loolu nag dafay wuteeg tamit yonent yi, ndax yonent yi seeni mbokk dañuy xam ne ñoo gën a matum xel. Mooy ne koo xam ne da ngaa bokk ak moom, xam ko, gis mu màggee. Moom doon na wax sa ne ci jamono bu nekkee xale, su ko bàyyam doon yónni pour mu dem dagg garab yi, dafay dem. Nee na su demee day dellusiwaat. Su ko bàyyam ne dagg nga garab yi, mu ne bàyyam dee dagguma ko, ndax garab yi dañ ma doon rokkoowal, wala boog garab yi su ñëwee garab dañ koy sëggal, mu daaw leen dagg. Foofu noonu gis ne foofu noonu am na benn mbir boo xam nettali nit ku nettali ne ko dëgg day xam day juum te du ko da koy fàtte. Mooy nit su la sa baay yónnee benn yoon àll ba ngir nga dagg garab, nga dem garab yi su jootal la, nga ñëw wax ko mu gëm la, du la yónni waat nag pour nga dagg waat garab.
Dëgg dëgg Yàlla.
Waaye moom dane saa yi moom ma yónni waat ma dagg garab, te mu ne baayam gëm na ko, mu ne mu xam ne li mu wax dëgg la. Waaye li tam indi loolu mooy su fekkoon ne loolu moom ba mu nekkee xale seen ay waajur xam nañ ko ci moom. Mooy nee nañ ba mu nekkee xale daawul su jéggiwaan sobe da daan jooy bañ jëndi ko. Kon su fekkee ne ba mu nekkee xale ci boppam ay waajuram xam nañ loolu ci moom, gis kii mbir yi am ci moom, su màggee ne leen maa yonente bi, duñ ko da ngaa dof.
Déedéet.
Wala mu ne maa yonent, duñ ko ndëppal. Li nga xam ne kon kii ba mu nekkee xale ba tey mbir yu bari feeñ na ci moom yu wane ne fii la béréb yi, fii la jëm si woon. Waaye ki am na xel boo xam ne ñoom ñëpp dañu xam ne kii xelam mii nii ak ni mu mel nii munta de. Moo tax gis nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jugee tiit, jugee ci li nga xam ne moom mooy xaarul Xiraa, ñëw fekk ci Xadija nan: "Xadija, man de dof naa." Xadija dana ko: "Mukk, yow mun yow ku mel ne yow du dof, yow moom dofoo moom." Xadija amul sikk sàkk ko li nga gis ne du ak ndof. Ne ko mel ni yow, tuddal ko mbir yi nga xam ne mooy tax Xadija amul sikki sàkk ne dof. Moo tax ku mu demoon ci ak njabootam, ku mu demoon ci ñi ak famem ne leen damaa dof, dana ko: "Yow moom mënoo dof, ku mel ni yow mënut a dof." Moo tax ba mu tàmbalee wooteet waxuñu ko dafa dof de, dañ koo jéem a négocier ak moom kay. Ñeneen ña mooy ñi nga xam ne sax jegewuñu ko, waaye da ngaa dof ak yooyu, bañ demee ba ñàkki pexe lañ commencé di ko saaga noonu. Waaye tàmbalee rek seen mbokk da ngaa dof ba leen nëppal, loolu moo ko nekkut loo xam ne lu mën a nekk. Am beneen mbir bu mu wax mooy jul yonent du wax luy deñ. Moom nee na li moom lay moo wax ne képp ku woote moom li mu woote, mu ne doo dudd at.
Képp ku woote woo.
Moom li mu woote.
Waaw.
Doo dund at. Waaye Yàlla subhanahu wa taala def na ne ci jamono jam ko wootee ci at yu néew, ku ñu tuddee Ghulam Ahmed ci Inde woote woon lu toll ni li mu woote, woote ne woon ab yonent la, woote woon ne mooy Mahdi al Muntazar.
Te kooku sax moo gën a siiw au niveau international nag boo xoolee.
Moo ko gën a siiw, moom lañ gën a xam, moo ko ëppi taalibe.
Foofu kay.
Dundoon na ay at ati at doo ko faatu ci wooteem boobu. Loolu nag doy na preuve, benn preuve ne rab yonent. Su waxoon lépp les lépp daal di wér, mu wax benn wax boo xam ne wérul rek, waxuma la nag ñaata nit ñoo woote waat ñeneen ginnaaw moom, lu dul jeex ci ay nit. Kon suñ toppee ay waxam rek doy na sëkk ngir wan ne du ab yonent, doy na sëkk ngir xam ne la Yàlla subhanahu wa taala moo am, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo am. Te kii li mu woote woo nekkut loo xam ne amal na nit ñi li nga xam ne moom mooy njëriñ, wala tàkkale ñenn ci jullit ñi, jël ñenn ñi jële leen ci yoonu njub, jël leen ci yoonu texe, yóbbu leen ci yoon li nga xam ne mooy seytaane ak yoon li nga xam ne moom mooy texe di. Lii mooy li am, lii mooy histoire.
Kon daal Suñu déggee bu baax, dafa mel ni kii kon am xel mu xaw a des, xiir ko ci seytaane, jàpp ci xiir ko ci muy woote woo naka sa dow noona ci aw nit woo xam ne xëy na des nañuy mën a gëstoo xam-xam dese ci ñoom ak yu mel noonu. Dafa mel ni loolu moo ko yóbbee ay biram nii tey ba mu évoluer.
Mun naa naam, lu mel noonu mën na ci am. Mooy ne la chaque ne fi mu juddoo Ak famille mu juddoo ak li nga xam ne moom mooy entourage mu juddoo, la chaque ne xam entourage boobu, xam ne entourage bu rab la, xam ne entourage bu seytaane la, xam ne entourage bu li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci wàllu mystique la. Te seytaan la chaque ne moom li koy li yitteem suba ak ngoon mooy fexe ba réeral nit ñi. Nu mu leen réeral nag moom bëgg na, moo xam dañuy ëppal, moo xam dañuy ci laxisme la, moo xam extrémisme la, moom fu mu jaar rek moom na réussir, moom mooy yitteem. Leneen du yittey seytaane lu dul rek nit ñi réer fi mu leen jaarale. Su gisee na nit koo xam ne moom na kon ñëw na, mu daal di jël nit ka mun ko wooteloo yeneen, nit ñi daal di gëm loolu ca moom, su mu jaar di fay jaar rek daal di jël communauté boobu noonu daal leen di wutal seenum sëriñ, jël leen yóbbu leen ci yoonu réer comme ni mu jaaree ñeneen ñi. Naam.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Mu mel ni am na benn page boo xam ne ni yaa ngi ko bind ci kii di Ahmed Khalifa Niass ci semaine bii. Mënuñuy avancé waat lu dul ne dañ la cee laaj page boobu nga defal ñu ci benn ouverture, ubbi ci suñ bopp yi tuuti, ndax sama classe gi man français moom faa ko déggut. Kon nag faa lay ñaan nga xamal ñu ci dara, ndax faa bañ kumpa lool. Kon daal fekkee ne ni am nga jot dara boo ñu ci mënee dikkal, leeralal ñu ci tuuti, man de faa ko soxla. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Xam naa bala maa ñëw sax ci Ahmed Khalifa, li may wax rek mooy message may lancé mooy laayeen.
Waaw.
Waaw, mooy ne ñu xam mooy ci lu yëgal ñu yëgut, mooy ne ñi leen gën a bëgg ci àdduna bi, gën leen a yërëm, gën leen a yéene lu baax mooy ñun ñi. Ndaxte li nga xam ne moom leen di wax, di leen ko wax te mu naqari leen, jubluñu ci leen lu dul daal leen di sauver ci li nga xam ne mooy tànk yu leen jëmale ci safara. Ndaxte Yàlla subhaanahu wa taala dafa jël texe nit ñi ginnaaw ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy tënk ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Muhammad ibn Abdillah. Yàlla dafa wax ne: wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Mooy képp koo xam ne jël nga beneen yoon wala boog def nga scission ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi woote na ab yoon nga jaar ci beneen yoon, jullit ci nekk ci ab yoon nga wuteeg jullit ci yoon woowu. Te yoonu jullit ñi mooy lan? Mooy jullit ñi àndoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom dañoo dogu woon ne képp ku woote bu yonent ginnaaw yonent bi sallallahu ab yéefar dina waxee ak yow. Moo tax bu Musaylima Kaddaab woote bu yonent, Abubakar dafa jóg xeex ak moom, wala Aswad dañoo xeex ak moom. Képp ku woote woo yonent seen jamono dañoo jóg xeex ak yow. Loolu mooy seen yoon. Ñoom dañoo dogu woon, amuñu woon sikki sàkk ne ab yonent di ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne képp koo xam ne kon yow ba nga li yonent bi la mu jàngale woon, topp beneen yoon bu noonu yoonu jullit ñi, mu ne Yàlla ne dañ lay bàyyeek la nga nekk, nu walli ma tawalla, mooy sa imam lay boobu nga jël, dañ lay bàyyi ak moom ba nga ànd ak moom foo jëm, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, te jahannam lan la yóbbu. Foofu mooy sa mujjuwaay. Te nit ki mën naa def bàkkaar bu nekk, waaye fekk ne ñaari mbir yi mi ngi dëgër ci, mi ngi dëgg ci moom, shahadat an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ku munti doxoon bàkkaar bi toloon ni montagne Uhud, amuñu sikki sàkka ne kooku dina musa mucc safara def àjjana, te mën naa dem Yàlla daal koy jéggal. Waaye soo màbbalee benn ci ñaari mbir yi, yow aslan doo jaar àjjana, doo dugg àjjana, naa da ngay sax dàkk safara.
Ndax léegi nag yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna aw
way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xam ne dane kullu ummati yadxulul janna aw kullu ummati yadxulul janna illa man aba. Qila man yaba ya rasulallah? Qala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Dafa ne képp ci ñëpp ci xeetam ñëpp ay dugg àjjana ba mu des ka bañ. Ñu ne ko bañ, mu ne ki ma topp man mooy dugg àjjana, ki nga xam ne moom mooy kooku mooy ki nga bañ. Mooy nit ki mënut a dugg àjjana lu dul dafa taxqiq shahadat an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Te kii wax ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mooy maa ngi seede ne Muhammad mooy yonent Yàlla.
Mooy yonent Yàlla bi Yàlla yónni ci mbooleem nit ñi ak jinne yi ba keroog àdduna tukki. Moom mooy mujjantalu yonent. Yonent doodul dëw ci ginnaaw. Loolu mooy képp koo xam ne benn mbir yi dindi ko ci, mooy su may jaamu Yàlla du ma ko jaamu Yàlla lu dul ci moom nam ko digle ci modelam. Soo jëlee mabbal benn ci mbir yi, mabbal nga ne ci seede gi nga seede ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent la. Su fekkoon ne dañoo am beneen retour wala am beneen chance wala am beneen occasion, mooy su fekkee ne amoon nañ occasion wu fekkoon ne mbir la, mbiru àdduna la, nga am naan baba tere tere mu te baw mu gis. Su fekkoon ne ñun xam nañ ne suñu yomal xam suñu demee ñu yéen njuumte, Yàlla ni leen bàyyi ngeen delluwaat ci àdduna ngir daal di réparer, mën na leen seetaan. Waaye dañoo xam ne yomal qiyaam loolu amu fa.
Déedéet.
Yomal qiyaam amatul dellu. Kon mënuñoo toog gis suñuy nit ñoo xam ne xam nañ ne ñenn ca ñoom am na lella mën na la àll wala boog mën na am ne njub moo lañ bëggoon ci waay ji ba topp ko, ñu xam loolu, xam ne donte kenn nit la, ñuy toog di noppi. Suñ ko defee nekku ñooy gor, suñ ko defee nekku ñu yërëm nit ñi. Yàlla subhaanahu wa taala ni mu décrire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaaba mooy lan? Muhammad Rasulullah walladina maahu ashiddaa alal kuffar ruhamaa baynahum. Daa nekk ñu tar jëmale ci yéefar yi, nekk ñu nooy, ñu yërëm ñi nga xam ne ñoo leen bokkal. Ñun nag jamono jii di mooy am na ñeen ci yéen dañ leen jàpp ñoom mooy ne ñoom dañoo bëgg a topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax foog ñu nekk ñu nooy, foog ñu nekk ñu leen ñu yërmande. Yàlla subhaanahu wa taala moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ana rahmatul muhda, mooy man ab yërmande la, cadeau la, ab yërmande la comme cadeau. Kon képp ko topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande googu foog nga daal di koy am. Yërmande gi nag weesu
Te wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin.
Soo gisee nit ki nekk ci réer, pas ñi nga xam ne ñoo nekk den murid ak tijaan, dañoo jàpp ne yéen ci ak réer ngeen nekk. Wallahi dañoo jàpp ne yéen li ngeen nekk du dëgg. Su ko jàppaloon day topp leen, day topp seen, day topp ne moom lay loolu mooy li am.
Dëgg la.
Jàpp ñu ne li ngeen nekk dëgg la, waaye yërmal ñu leen, bëgguñu leen, moo tax ñu leen di ree, di raayal seen ginnaaw, ndax seen yoon nekkul ci yéen. Ñoom dem ngeen di dem safara, seen yoon nekkul ci ñoom. Kiifir génn seen yoon nekkul ci. Mais ñun ñu ñoo sonn ci yéen nag, taxaw di ne faw bëgg leen di xëcc ngir ngeen ñëw. Wala yéen te wax rek li ma adukum ila naja yaa qawmi, li ma adukum ila naja, sama qawmi sama leen di woo ci li nga xam ne mooy ak mucc, wa tad'uuna ila naar, ngeen may woo ci ak ci xam ne moom mooy safara. Ñu liñ leen di woo mooy ngeen mucc, ngeen daal di taxqiq shahadu an laa ilaha illa anna Muhammad Rasulullah. Loolu ngeen bëgg mooy jullit, ay jullit ngeen bëgg a doon. Moo leen doon jullit lu diggante gëm ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Muhammad Abdullah, kenn du ñëw ginnaaw te mooy mujjantalu ba ab yonent. Isa Ibnu Maryam dañoo ci Isa lay ci ay détails. Isa Ibnu Maryam suy dellusiwaat du juddu ci yaay, du juddu ci baay, day wàcc comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di nettalee. Te Isa mu amul fenn fu yonent waxee mooy noonu doomu Mahdi. Isa su ñëwee dafay rey nga xam ne mooy Masiihu Dajjal. Lii mooy li ñu bëgg kenn xam ko, gëm ko ba ngeen mucc, ñu daal di mucc. Waaye bu leen jàpp ne keneen di woo ci lii mooy seen noon, ki insisté ci lii mooy seen noon, ki insisté lii mooy ki leen bëgg, mooy ki leen bëggal yërmaane Yàlla suñu borom, mooy ki bëgg Yàlla subhanahu wa taala gërëm leen, mooy ki bëgg ngeen mucc ci yoonu safara. Moo tax leen war.